Yenn kañe yi ak borom xoli bon yi. Wally dafa ne ñu woo ko mu wuy ji, moo ko gën a lépp looy gis. Mais jéem a toroxal biñ koy jéem a toroxal, loolu pour lan la? Lu ko fi jar? Te wax na dëgg. Da ngeen jàpp ne am na si lu mu laale, jox leen ko convocation, ne ko Wally Ballago Seck, monsieur le juge wala procureur la soxla, mu wuy ji. Bu ngeen demee ngeen am dëgg si kawam, ngeen firndeel sénégalais ne dëgg bii ngeen am si kawam, ngeen bañ acharné wu ci kawam. Parce que ñu bari ñu ngeen tëj ci kaso bi ba léegi wanu leen sénégalais lii ngeen leen jàppe. Benn ci Lat Diop, da ngeen ko jaay doole. Li ngeen def Lat Diop nag la ñuy bañ ngeen def ko Wally Ballago Seck. Li ngeen def Fàllu bii ngeen tëj ci kaso bi keroog 5 at, daal di koy libéré ne ko demal defoo dara, la ñuy bañ ngeen def ko Wally Ballago Seck. Parce que justice la boo xamante ni dañ koy ne coral kii mu cor ko, du dëñ. Parce que keroog gis nañ fi Azoura def bi bu ne weng, police jàpp ko yóbbu, procureur def mandat de dépôt, ñuy xool ban sortie lañ koy bàyyee parce que c'était flagrant. Ñu ne daa dof. Kan mooy gis Azoura ne dafa dof? Xoolal yooyu fen ak yooyu caaxaan. Parce que dañ leen sant libéré leen ko, bàyyi leen ko. Waa tee beneen nit saaga nday Ousmane Sonko bu paree ne dafa dof, gënut yomb. Non, ñu wante dëgg. Bu Kaliphone taxawoon ne Ousmane Sonko sa nangamtaan, ñu téye ma, samay avocat ne Kaliphone dafa dof, Ousmane Sonko day ne même bu dofee bàyyi leen ko ci kaso bi. Azoura dafa dof, waaw, bu dofee nañ ko bàyyi ci kaso bi ba dof yi wéree foofu, wala ñu yóbbu ko hôpital psychiatrique. C'est-à-dire dëgg la yenn nit ñi bëggul. Badara Gadiaga, li ñu ko def la ñuy bañ ñu def Wally Seck. Waa sénégalais yi seen diggante ak seen borom, Badara Gadiaga lan la def luy mérité ñu convoqué ko police? Amadou Ba bu Pastef moo toog plateau télé, mu làkk àdduna yépp di seetaan, mu ne Adji Sarr daal maanaam ab caga la, Ousmane Sonko client la bu doon dem si caga bi. Nii la ko waxee, dem leen tapé YouTube, dolliwu ma si, wàññiwu ma si. Badara Gadiaga ne ndaa ni kon mais yow li nga wax garaaw na, kon da ngay dëggal sa kilifa client la, loolu danañ ko tëjee. Waa kii wax wax bi nag, waa ma ne olof la ñuy làkk wala anglais wala japonais? Badara Gadiaga mérité wuloon ñu woo ko police ba di ko yendool, ba di ko fanaanal, ba di ko def mandat dépôt instruction. Munoon nañ ko sax tëj flagrant délit, àtte ko, tëj ko un mois wala 2 mois mu xam. Mais demal tëdd instruction. Instruction pour lan? Pour méttital ko parce que àndut ak ñoom. Ban Sénégal la nu nekk? Mais gémmiñ bu waxul dëgg, lan lay wax leneen? Nit booy wax, waxal sa diggante ak sa borom, parce que yàgg-yàgg juge bi day dee, président bi day dee, procureur bi day dee, commissaire bi day dee, commandant bi day dee, premier ministre bi day dee. Dëgg moo dul dee, mooy Yàlla sunu borom. Ngeen ne kenn du ko wax. Encore une fois, li tëj Badara Gadiaga ci kaso bi waru fi woon bàyyi Amadou Ba bu Pastef. Ah, parce que kee Amadou Ba la, Pastef la bokk, kee Badara Gadiaga bokkul Pastef, kaay leen ñu tëral ko rendi. Pour quelle raison? Kumba am na ndey, waaye kumba bee amut ndey. Loolooy Sénégal. Amadou Ba moo toog émission plateau TFM, àdduna yëpp di seetaan, mu ne Adji Sarr caga la, Ousmane Sonko client la, client bi da doon dem ci caga bi. Waaw, client wu caga kay caga la. Caga bi client am caga la. Caga ku koy fréquenté caga nga. Parce que souvent ma dégg yenn nitu Pastef yi, Adji Sarr caga la. Waa kii dem ci moom nag caga la. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Ku mer sa problème la. Olof la ñuy làq. Dama bëgg nit ñi di àtte dëgg, di bañ di ragal nit, di bañ di sóor nit, di bañ di rus nit. Boo nee xale bu jigéen bii caga la, waa ki dem ci moom noo ko tuddee? Bandi? Déedéet, caga cagaay dem ci moom.
Waa Amadou Ba bu Pastef mu ne Adji Sarr caga la, Ousmane Sonko client la. Badara Gadiaga ko ne ko nga ne lan maari deetaali. Kon yow da ngay dëggal sa leader bi nga gëm, bi nga topp, day fréquenté caga ji. Waa ñu ne ko waroo wax loolu Ousmane Sonko. Waa kee ko wax nag, ni ma ko waxee noonu la amee wala amee wut noonu? Kan mooy weddi? Nii la amee, nii la amee. Yokkuma, wàññiwuma. Loo bañ bañ kali di nga ne ah kali de waxul, Amadou Ba de moo ñu yëpp moo ko wax. Ñu tëj Badara Gadiaga. Ana justice foofu? Parce que dañ ko ko sant, parce que Ousmane Sonko lu mu gën a bañ jamono ji si àdduna mooy nga wax ko mbirum Adji Sarr. Bu démb doon tey du dem Sweet Beauté, buñ ko doon fay ay milliards du dem Sweet Beauté, parce que lim fa doon wut am na ko, mais jaru ko. Daanu jarul yenn yi, c'est très sérieux. Daanu jarul yenn yi, ñam jarul yenn yi, time jarul yenn yi. Sa der yàqu ba yowmal xiyaam. Tey rek Italie am nañu toog caaga bi, caaga bi, subhanallah, ba say sët sëtaat dañ koy dégg. Lat Joor ay sëtam ñu ngi dégg lu mu doon liggéey, ñu ne da doon xeex ak tubaab bi. Sonko ay sëtam dinañ ñëw ñu tàppe Google, ñu gis fa caga bi, caga bi, ne c'est quoi caga bi? Ñu ne sa maam dafa demoon fréquenté ji fu caga ji di taxawaalu. Histoire da koy bind par la force, da ngeen koy dégg, nit mun si dara, parce que histoire bi ni na ko day des si annales yi ba yëwmal xiyaam. Du deñ, du lu ñu bind ak crayon ba di ko gomee, du lu ñu bind ak feutre ba di si sotti vinaigre. Déggoo ma de, buñ ko defee tatouage sax gars yi mën nañ ko dëñ. Lu ñu bind la bokk, mu ngi affiché wu si kaw asamaan si, mënut dëñ. Kenn mu si dara. Du ay saaga moo tax nit ñi duñ ko wax, du ay menace. Ba si Sonko tey mu ngi menacé nit ñi naan way tootuñ nangu ko taal réseaux sociaux am taf nit patti pata. Ma ne ko da ngay font, da ngay fo doo. Salaamaaleykum. Ragal yàpp yàlla la, barki alxuraanul karim, ragal yàpp yàlla la. Ku la menacé nga tiit, weddi nga sa borom. Moom tey ay saagam, ay menace am, ay waxami ñaaw moo ko exloo fi mu egg. Ñu ni tey ñu soo roy pour ñu nekk ci premier ministre. Waay wante dëgg, kii dafa mën saaga, kii dafa mën wax lu ñaaw. Sonko ku ko dàq wax lu ñaaw ci Sénégal dafa am. Procureur da ngay fen, ku ko wax ci Sénégal Sonko. Monsieur le juge da ngay fen, ku ko wax ci Sénégal Sonko. Kan moo nekkoon Maham Diallo du juge? Sonko ne ko da ngay fen devant tout le monde, les vidéos sont là. Waaw, ñun bu ñu toogee ci réseaux sociaux yi wax wax yooyu it dañ ko jàng ci Sonko. Kon du lu mën a dëñ Sénégal. Assane Diouf ba mu nekkee Amérique di saaga, ñan ñoo ko doon soutenir? Du waa Ousmane Sonko yi. Ñaata yoon la Assane Diouf saaga ba muy toog di dajeek Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ne ko mbaa doo ma xorom di kaf ak moom. Lu tax mënu ko woon ne sëñ bi ñun sunu Pastef àndut ak saagakat? Dafa toog ak moom, kott ak moom, toog ak moom nii. Da ngeen fàtte loolu? Non, je vous demande, ndax da ngeen fàtte loolu? Sénégalais moo bëggut wax dëgg. Saf sàpp maa xam fi may wokk, yéen xamu leen koy Kaliphone.
Kaliphone, Kaliphone, Kali.
Man fi may wokk ma ko xam de, ñëwal.
Yow nee naa la bàyyil ñii fi mu ne. Xoolal lii nga leen di wax, dama la wax ma ne la yaa ngi yedd ñu ñàkk a jom ñu dul dégg. Tey fi mu ne lii ngay wax nii da nga ciy indil sa bopp noonu rek, indil sa bopp problème. Ndax ñii man li ma la wax, yow Sonko laa bëgg nga bàyyi ko, bàyyil jéeb sa gémmiñ gi ngay tudd Ousmane Sonko ak Jomaay defuñu dara. Lu waaye di wax da nga koy wax sénégalais, Sonko ak Jomaay defuñu dara. Da nga ma mës a dégg man ma wax Sonko dara wala Jomaay defuñu dara? Nee naa la bu fi Sonko ak Jomaay jóge woon ñu indi ay malaaka sa dëkk bi du baax, parce que réew mi dafa tàggoog mbaax. Mbaax moo daw ba fi réew mi, mbaax moo suur réew mi, tekki moo suur réew mi, développement moo suur réew mi. Torox tànge nag moo ñëw ñu ne ko kaay dëkk nga dëkk ak ñoom. Yaa ngi dégg li may wax mooy affaire Wally Seck bi.
Ah.
Yaa may dégg?
Bisimilah.
Dama ne.
Waaw.
Man yaa may dégg wala day écho?
Bisimilah.
Waaw, léegi tëjal sa micro, dafa mel ni dafa écho. Allo, dama ne man yàlla moo ma nattu ñaari nit Sénégal ma bëgg leen ci sama biir xol bi, muy Maam Ndiaye Savon ak Wally Ballago. Dama leen bëgg ba pare ñeewantal leen, yërëm leen, parce que dama gis ni dañoo nekk ci réew moo xam ne dañu faa am teraanga, am fa wërsëg.
Yàlla ubbil leen fa xéewal, waaye dañoo nekk ci réew moo xam ne nii tey bugguñu gis ku baax, bugguñu gis ku tekki, bugguñu gis jàmbaar, bugguñu gis koo xam ne référence nga. Yaa ngi dégg? Tey jii lii am nii, waa ji nga teg muy wax kali, loolu bu mu la bett. Iñaan gi sénégalais yi iñaan ak soxor giñ soxor, dañ koo donn ci mag ñi. Sénégal mag ñi ñoo iñaan, xale yi dàmp ko ci ñoom. Xam nga ne tey paa bu toll nii, kilifa gu toll nii, nekk paa, nekk mukalaf, toog di tudd ay oto yu Wally Seck ak ay këri Wally Seck ak xaalis bu Wally Seck am. Mu wan la li may wax toujours, seen maam yi ñoo iñaan. Iñaan sénégalais yi, dëkk yëpp dañoo donnante. Tubaab yi dañoo donn jom ci seeni maam, naar yi donn développement ci seeni maam, chinois yi donn tabax ci seeni maam, japonais yi donn lu ne, africains yi sax donn teraange ci seeni maam. Mais Sénégal iñaan la ñu donn ci seeni maam. Moo tax bu ñu naan suñuy culture, moo tax ma ne leen culture yu bon la ñu am: culture yu soxor, culture yu iñaan ak culture yu iñañat yi. Ñoom ñetti culture: bon, soxor, iñaan, iñetti iñañañi, yooyu la ñu am, dañ koo donn. Boo waxee mag sénégalais sax xam ne kii ku soxor la. Maire yi sax dañuy iñaanante di jëwante. Maire yooyu ngay toog ñu teg seeni dànk, teg seeni ndiir, ñii teg seeni new, ñii teg tol, ñii teg lëng di ko jaay, ñii teg ay sumpaki, ay solom, ñii teg siddéem Mali. Ñoom ñëpp loolu ñu teg palaat yooyu ñu teg, toog ci buntu kër gi ne dañuy fiixlu, ñu ngi jëwante di yàqante. Paa yi dem di grand place, di grand place, di bolot, di carte, ñooñu ñëpp iñaan a leen jàpp. Moo tax ñu toog di iñaan. Sénégalais li mu donn ci ay maamam dëgg mooy iñaan ak soxor. Yaa ngi dégg? Tey bu ñu taxawee, man dama dégg ci benn live, man nag damay sant suñu borom bu tedd bi. Chaque jour man sénégalais yi damay gis ci ñoom loo xam ne dama leen di gën di ragal téléphone. Ndax tey ku mel ni Wally Ballago Seck ak lu mu mënti def sénégalais, sénégalais yéen du ngeen nit. Dëgg la, Wally mën na am problème ak nguur, Wally mën na am problème ak gouvernement, loolu digganteem ak gouvernement bi la. Mais yéen sénégalais yi nga xam ne tey yéen a fi nekk, su Wally Seck tëggee ngeen dem baali, su leen seen jëkkër yi doolee ba xotti seen ŋaam yi, bala ngeen di kontaan teg Wally Seck mu wayal leen Taxi Love wala Jaxate laa. Yéen góor ñu ñàkk jom ñi nga xam ne su leen seen geli toroxalee, seen ndey yi dàq, seen papa yi génne leen seen kër yi, seen ndey yi wekki ventilateur yi leen di upp, ñu xas leen ngeen ràpp, bu ngeen stressé dem vogue, dem baali ji Wally Seck. Yéen tey yéen a mën a yéeg ci panel yi, yéen a mën a yéeg ci panel yi tey, lang seeni live, nekk fa ay 2000 ak 3000 personnes, naan Wally Seck waaw, dañ ko war a woo, dañ ko war a tëj, Wally waru ñoo yem ci woo ko, Wally dañ ko war a tëj, waaw, ndax ñun ay jeunes lañ, ñu ngi am amaguñ sax 30 ans, mais damay romb Ouest Foire, bu ma gisee état su Wally Seck bi rek sama xol bi day bon, parce que dama naan Wally sama morom la, lan la def ba am lii? Da ngeen a bona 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 bon. Man tey dama leen déglu ci live, di leen déglu, di leen déglu, ma ne nag man xaaral ma gën a raxasu man ci sénégalais yi. Gis nga, dama wàcc ci hôtel bi sax, benn sénégalais romb ma, waaye yow kii du Mbaye? Ma ne ko duul, mosuma def nii sénégalais, tey laa ko def fii ci biir Dubaay. Wàcc laa def ci ay essencerie bi, sénégalais bi xaw ma jëkkëram la àndal, xaw ma ay doomam, seen ma ma sol sama yére di gym, di entraînement, di dox. Mu ne ma: waaye yow kii du Mbaye? Ma ne ko duul ba naari gestu. Ma ne ko da ngeen a bon, da ngeen a iñaan, da ngeen a soxor, parce que man yenn xeetu iñaan yi, yenn xeetu soxor yi mënuma koo gis. Wally nag, yow laay waxal, damaa bëgg nga déglu ma. Soo gisee fan yi yëpp sama xol bi neexul, parce que dama xam fi ñu jëm ak yow. Gis nga, sénégalais suñu lay gàngaal lu baax, wala ñu bëggal la lu baax, wala ñu lay waajal lu baax, du sotti. Sénégalais bu ñu lay pexeel lu baax pour nga développer, pour nga jëriñu, du sotti. Waaye barke alxuraanu karim, bu ñu lay pexeel lu bon, nga nekk ci si biir, xam nga kañ ngay rëcc? Nga def ni man, mooy nga daw leen, sori leen, nga sori leen, doo leen jege, doo leen tudd, doo leen taas, doo bokk ak ñoom dëkk, doo bokk ak ñoom réew, fu ñu ne doo fa ne. Ci ngay am chance. Xanaa Amérique, ndax Amérique moom sénégalais ya fa nekk moom rek rek la ñuy def, parce que xam nañ ni réew mii du Sénégal. Moo tax ma fay xaw a jaxasoog ñenn ñi, waaye yeneen réew ñemewu ma jaxasoog sénégalais yi, parce que xam naa leen ci bon ak iñaan, ndax boo jaxasoog ñoom doo mucc. Yow nag Wally, sénégalais yi dañ lay xeex, nga dem jaxasoog ñoom, mooy nga dëkk ci seen biir. Dama lay teel a xelal, parce que tey ku dundul violence des sénégalais doo ko mën a expliquer. Man dund naa Problème mu sénégalais, iñaanu sénégalais, pexe sénégalais. Waaye man Yàllaa ma dimbali ba jamono boobu seen maam yeeg seen ndey yi ñoo ma doon pexeel, ndax booba sax sénégalais iñaanuñu, ñu ngi ci woon ci 30 % de iñaan, waaye léegi ñu ngi ci 99 % de iñaan. Tey moom moo gën a garaaw. Yow bi nga tombeel, ñun ñoo lëpp sens, parce que ñun booba sénégalais yeewuwuñ woon, ay dof yu iñaan lañ, waaye yeewuwuñ woon. Yow nag jamono bii ay dof yu iñaan yuy waaj a yeewu nga tombeel, sa bos day metti, yaa ñuy gën a mettile. Man gisoo man dama ba ma demee ba tey, ba ma wanee ginnaaw ba tey dellu si waatuuma. Léegi nag li ma lay expliquer mooy sénégalais yii jógal nañ la, te barke alxuraanu karim bala ñuy am jàmm, Wally Seck dinañ la toroxal ba nga mel ni mbuutu mintu ñang ma demoon gaaya. Bañ la dalee topp daa yàgg de, nga di ko dund. Dama bëgg nga déglu ma. Maa la mag, maa la njëkk a siiw, maa la ëpp bayre, maa la njëkk ci teraanga. Yow xam nga ni man waxu soxloo ma ci yow dara. Yor naa sa numéro, duma la woo, duma la sonal, lu dul ma dajeeg yow Gàmbi wala ma dajeeg yow Amérique, ne la si ñii ñooy nit ñu baax ñi, wayal kii, wayal kii, wayal kii, ñu teral la. Ma bëgg la nag ci sama biir xol bi, xooluma sa succès, xooluma sa alal, xooluma sa teraanga. Man da ngay dajeeg man, ma tekki sama or bu ma takk, man yëkkati ko may la ko, parce que sama rakk nga. Xooluma ne yow yaay ma war a jox ndax yaay sama rakk, waaye man boo dajeeg man, su ma takkoon jamaa sax, soo ko bëggee dama la koy jox. Leer na waa Amérique, leer na waa Gambie, parce que dama la bëgg te Yàlla tax, te dama la ñeewantal, parce que Wally xale bu baax nga, da nga baax, da nga juddoo ci réew moo xam ne mérito woo ko. Wally da nga baax, jayuma la, bugguma lu ne lu la neex, bugguma sa xalal, parce que musuma laa woo téléphone ne la Wally may ma nangam, musuma laa fekk nga sol dara ma ne la Wally simmil jox ma, musuma laa fekk nga takk dara ma ne la Wally jox ma. Yow kay yaay gis lu ma sol nga ni Pambaay lii jox ma ko, ma jox la, nga saisir ko ne ma dooma ko delloo, may xëba xippi nga jël ko par la force parce que sama rakk nga. Wala ma takk sama dara, nga woo sama jigéen bu baax boobu Maakutu Konte ne ko Pambaay lii mu takk, Maakutu jël ko jox la ko, ma ne ko jox ko Wally parce que sama rakk la. Dinaa jooy ba dagg, waaye danga ko mérito. Dama lay expliquer li ma lay wax, dama bëgg nga déglu ko. Sénégalais yiy jóg nii di la pexeel, su dee nii ñu ko waxee ak nii ñu koy waxtaanee dëgg la, moytul, parce que xam nga dañ la dëgg sërëx. Ñit ñaa ngi taxaw naan lan ngay teel a yuuxu, waroo woon a génn, waroo woon nangam. Yaa yay, da ngay génn par la force. Yow soo génnul woon sax dinaa la ne Wally génnal, parce que dañ la ndëgg sërëx. Ndëgg sërëx gi mooy yow da nga communiquer, mais sénégalais yi dafa bari ay dof. Xam nga Sénégal problème bi ñu am mooy sénégalais yi dafa bari ay dof, te dof yi dañoo jàppe seen bopp ay nit di dox ci population bi. Sénégal 99% yëpp ay dof lañ. Ñoom dof yi ci boppam xamuñ ni dañoo dof, ay nit lañ jàppee seen bopp, jaxasoo ci biir nit ñi di dox. Dof nag boo waxee na mu koy déggee ak yow ni muy nekkee bokkul. Yow Wally Seck, yaa yeey nga génn nga ne bu ngeen ma soxlaa woo leen ma. Yaa yeey nga génn nga ne su ngeen ma soxlaa woo leen ma, jox leen ma plainte. Noonu lañ waroon a jëflante ak yow, waaye jëflante wuñu ak yow noonu. Xam nañ ni yaa ngi ci dëkk bi, mënoon nañ laa plainte, mënoon nañ la yëgal ne la Wally soxla nañ la, te gëm naa ne buñ la ne woon Wally soxla nañ la, doo ñëw Dubaay di def clip. Waaye dañ laa piège, bàyyi ba nga jaar aéroport, ñu xam ne génn nga dëkk bi, ñu jox la mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt bi bu ñu la ko joxee mooy ñu ngi lay xoxotal, parce que tey dañ la naan ñu bari ñi la bëgg dañ la naan toogal, soo toogee ñu saisir say bien, jël sa alal, toroxal la, te xam ne pare woo. Tey bu ñu la yëgaloon ne la Wally Seck le 19 police soxla na la, buñ la ne woon tey le 20 police soxla na la, tey di nga préparer sa bopp, di nga defar sa bopp ba tey boo génnoon Sénégal sax foo mënti dem ci àddina di nga mën a yor sa teraanga. Waaye dañoo xam ne waxuñu la dara nga génn, te gëm naa ne bi ngay génn génne woo sa teraanga. Gëm naa ne li nga am yépp mi ngi Sénégal toog. Tey ñu teg la coono bi, te gëm naa ne barke alxuraanu karim xanaa mu ne bañ a nekk dëgg, parce que lu bari yëgaguma ko, lu bari gëmaguma ko, parce que dégguma ci sa làmmiñ. Waaye gëm naa ne ñu ngi lay pexeel, waaye yow jotuma la ba nga ne ma Pambaay lii ak lii moo am. Mais bu dee ni ñu koy waxee noonu la amee, dañ la jox mandat d'arrêt, barke alxuraanu karim boo wàccee biir Sénégal dootoo ko defati. Maa lay wax de, maa la koy wax man Sangoné Biram Jigéen, damaa bëgg nga déglu ma nag. Xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma dégguloo ma, damay wax ak yow.
Man mii maay wax ak yow, man mi nga xam ne buñ doon wër ku gën a xam sénégalais ni ma leen xamee sax, seen ndey yi ak seen baay yi leen jur xamewuñ nga ko noonu. Te ñoom sénégalais xam nañ ni man dama leen xam, xam naa leen, xam seeni jikko, xam seeni pexe, xam seen caay-caay, xam seen iñaan, xam seen degré bon. Yow nag damaa bëgg nga déglu ma. Man sa mag laa, duma sa moroom, maa la mag, maa la njëkk a siiw, maa la gën a, maa la njëkk a am teraanga. Yow xam nga loolu sax, avant ngay way maa la daan fekk Zédo, nga may fekk Zédo boo fubbali jee ba ñëw, booba yéen a ngi dëkk Amitié 2. Soo fubbali jee ba ñëw, bokk bal bi ci sa poqotaan bi, ñëw ne ma: "Mbaaye, sandis laa bëgg." Bu ma la jëndalee nga ne jëndalal samay xarit, ngeen pare dox dem ñibbi ji. Su ma ñëwaan seen kër jaay sa yaay or ak Fatulaay Keena ak Burili, su ma paree nga kor ma ci mbedd mi ne ma dinga ma jox xaalis par la force. Kon xam nga ni maa la njëkk siiw, maa la njëkk ci teraanga. Waxuma lu la neex, mais dama lay wax réalité. Soo tëddee ba guddi, déglul sama wax ji man Pape Mbaye, nga état nga analyser ko, te di nga xam ne lii ma la wax mooy dëgg. Barke alxuraanu karim, su dee nii ñu la ko waxee, gouvernement bi moo jóg pour jàpp la, bindal la mandat d'arrêt, parce que li la génnloo ak li la waxloo du lu ndaw. Waly, xam naa la, muñkat nga, encaissé kat nga, da ngay encaissé. Maag yow bokkuñu. Man moom sénégalais dañuy génn tëggal ma Bercy rek, ma génn wax ay bal, su ma paree ñu àndaat. Sénégalais bu ma dajeel nga ne ma: "Mbaye, pourtant dañ la bëgg." Man leen maa leen gën a bëgg, waaye seen jikko caay-caay gi ngeen yor moom laa yor, parce que fa laa juddoo. Waaye comme yow meloo ni man, da ngay muñ, da ngay encaissé. Ku la gis xam ne dangaa sonn, sa rasta yi mel ni ay tànki jargoñ. Meloo nii. Stress moo tax sa rasta yi mel ni ay tànki jargoñ. Taloo ko defar, taloo ko twist, taloo dem ñu defal la ci gel di bërëngal la ko ba mu baax. Stress guñ la teg ba nga nuru dépressé. Loolu te sénégalais ñoo la ko teg, te fi mu ne paree guñ ci yow. Am nga lu dul jeex, am nga alal, am nga xaalis, yaa ngi bëggal sénégalais, waaye béguloo. Waly, dama xam nit, bu ma jàkkaarloog nit rek xam li ci moom. Béguloo, te ñàkk bég gi yépp du alal goo manqué, du xaalis, du jamaa, du succès. Sénégalais yu iñaan yi nga xam ne ñoom ngay bégal, sénégalais yi soxor yi nga xam ne yow da nga jël sa life sacrifié ko di leen kontaan loo, ñoom ñoo la koy def, di la teg naqar googu, te jëriñuñ la un franc. Duñ la may, duñ la sarax, loo am ñu tekki seen bët. Cim, maa bëgg Gambien yi. Gambia people, God bless Gambia. Billaay, yéenay gor, yéenay garmi, yéen a riis, yéen a gën. Tey yéen ñii yéen a waroon toroxal sénégalais yi, yéen Gambien yi. Tey jii yéen a waroon a toroxal Youssou Ndour, yéen a waroon a toroxal Wally Seck, yéen a waroon a toroxal Pape Mbaye. Parce que xam nga lu tax? Seen alal mooy ñëw ci ñun. Yéen Gambien yi, lu Wally Seck am, ginnaaw Yàlla suñu borom, yéen a ko koy jox, parce que yéen a koy woo ci seen dëkk ba, tëkkate ay millions di ko ko jox, te du ngeen ko xas, du ngeen ko wax lu bon. Wally Seck bu demee Gambie day mel ni àjjana la dugg. Soo ko fekkee moom Wally Seck décembre biir Gambie buy jouer, da ngay gis leer gi nekk ci moom ak mbégte gi nekk ci moom ak kontaan, freedom gi muy am ak happiness bi muy am, parce que day jàkkaarloog ay nit yoo xam ne dañ ko bëgg. Youssou Ndour boo ko fekkee janvier buy jouer Gambie, xol bi day sedd sedd goo xam ne, parce que danaan: "Man fii ma dugg si dama jàkkaarloog ñu ma bëgg." Man nag moom kazalika, ndax man lu dul Gambien bëgguma la. Yow nag Wally, li ma lay wax mooy bés bu la Iblis ñappaaxoo ba bindal la ticket. Xam nga romb naa ci benn live, sénégalais yi jigéen yeeg yu góor yu bon yi taxaw naan la Wally Seck xaalis bi mu am dafa sacrifier yaayam, dafay def xaar faux billet, dafa def nangam, dafa def nangam, dafa def nangam, këram yéeg oto yi. Yàgg nañ laa teg bët, yàgg nañ laa iñaane. Nee nañ buñ la jàppee boo yegsee, te ñu ngi wax liñ la war a def de, naan Wally dañ ko war a jàpp yóbbu ko 100 mètres, futti ko mu sëgg, ñu ne ko juutul, ñu juutu, ñu xool ndax dencul dara ci ndigg li, dencul dara ci taat yi. Buñ demee ñu wat ko, bu dugg see ki koy njëkk a wat, pareel nañ la ba pare. Fi mu ne xam nga lu ñu bëgg, nga ne salaamaaleykum, maaleykum salaam biir Sénégal, ñu jël la def la mandat dépôt ba pare wut ay tuuma teg ko ci sa kaw. Lu garaaw laa lay wax. Bés boo ne woon salaamaaleykum biir Sénégal, xaw ma ndax lii dëgg la wala du dëgg, parce que mën na nekk poisson d'avril, poisson de septembre, poisson de novembre. Waaye ba nga génnee wax, Omaro génn wax, nit ñi commencé di wax, man maa ngi bëgg a gëm si message bi nga yónnee Kaliphone Sall, yooyu yëpp maa ngi bëgg a gëm si. Waaye ba tey man mënumaa imaginer lii, parce que dama la ñeewantal, dama laa yërëm. Mais bu dee am na, barke alxuraanu karim, boo nee cëpp biir Ndakaaru.
Boo nee cëpp biir Ndakaaru, Mariasin may sa bige, ci set gi ma la xam, ci civilisé gi ma la xam, ci bëgg lu baax gi ma la xam, nga judd Coon Sekk di sa baay, Kiné Juuf di sa yaay, nga raamee ci say karo marburu ndey yaag sa karo marburu baay ya, juddu fu baax, tàmm lekk gu baax, tàmm naan gu baax. Waale ku la xool xam ne dangaa set, waale ku la xool xam ne dangaa civilisé, waale ku la xool xam ne dangaa bëgg lu baax. Waale salte woo, iñaanu loo, tilimoo, ba ñu jël la ba ne la ràpp ci kaso 100 mètres yu iñaan yi, nga dëkk ak waa Yëmbal, dëkk ak Buun, dëkk ak Pikin, dëkk ak Icotaf, dëkk ak jàmm gën, Petit Mbaaw, ginnaaw Mbaaw, ñu xasaw, ñu tilim, ñu xeeñ, ñu forox, ñooñu nga xam ne ñàkk sangu seen du seen problème, waga waga du seen problème, tuberculose du seen problème, lépp du seen problème, nga jaxasoog ñoom. Barki alxuraanu karim, Mariasin may sa bige, sa papa de biñ ko tëjee kaso 2 mois dafa génn gaañu. Gor moomul kaso, gor moomul kaso de, surtout kaso Sénégal yi, su la tegul feebar, boo génnee, boo guddee fan doo gor. Te yow gëm naa ne gor nga. Su ma doon yow nag, am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Ñu ngi lay pexeel, Yàlla jeexul Sénégal, Yàlla kese nekkul, Yàlla nekkul Sénégal kese. Bañ na ko ba Yàlla sax tey su daganoon, dama naan Yàlla dafa effacer listu Sénégal ci emploi du temps, parce que ñoom bañ nañ ko ba ñoom jaamuñu sax Yàlla, ñoom xamuñu Yàlla, ñoom ay nit la ñuy jaamu. Waaye dama lay yow Wally Seck, su ma doon yow, Dubaay gi nga ne, pexe gi ñu lay pexeel su dee dëgg la, fii ngay daggee sa billet ne cëpp biir États-Unis d'Amérique, yaa ngi ak sa visa. Parce que nag nañ waxante dëgg, succès bi, alal ji, bayre bi, kër yi, oto yi, jàmm moo ko gën, parce que lu dul jàmm, jàmm ko gën. Nga ne cëpp biir Amérique, boo nee cëpp Amérique, sa jigéen bu baax baa nga fa, Makutu Konte, moom yow rek la bëgg. Makutu Konte yow rek la bëgg. Boo ñëwee mu jël kër, jaral na ko sax day jënd kër jox la ko nga dëkk fa. Soo fa dëkkee, jay na ba daaba xewam baa ngi nii dans une semaine, nga ñëw, xale yi ñëw indi bongo yeeg sabari, nga wax lu baax, ñu teral la. Boo paree tëgg say soirée biir Amérique, parce que yaa ngi war a def Bercy New York, def Bercy Atlanta, dem defi Bercy Seattle. Après nga noppali ku nekkaat nit, defaraat sa bopp bi, defaraat sa rasa yi, lekk bu suur, naan ba màndi, am yaram. Ndax xaalis bi nga xam am tey, bu doon dañ la may jàmm, kon tey yaa ngi toll ni Tyson. Waaye munoo am yaram biir Sénégal, munoo lekk-lekk gu baax, munoo lu guut, parce que ñu bon ñi la entouragé, ñu soxor ñi la entouragé ñoo tax soo toogee Amérique ba décembre jot, nga dagg sa billet ni cëpp Gambie, joué fa sa Bercy yi nga daan joué par ñëw toog nii. Parce que gis nga Gambia keroog Jaliba Kuyateh, lii may wax Gambien yaa ngi fi, Jaliba Kuyateh ba ko Yaayaa Jàmbe jógee ne da koy rey, dafa génn dëkk ba. Te Jaliba Kuyateh moo la njëkk siiw. Li Jaliba lekk lekkoo ko, li Jaliba am amoo ko, li Jaliba def defoo ko. Te nit ñu baax ñi Jaliba am yow amuloo ko. Fi Jaliba dem demuloo fa. Waaye ba ko Yaaya Jàmbe jug ne da koy toroxal, tëj ko ci biir kaso bi, Jaliba dafa génn dëkk bi, bàyyi ba Yaayaa Jàmbe wàcc, Jaliba ñëwaat. Tey la Jaliba gën a am teraanga, tey la gën a am xéewal, tey la gën a am sutura, feebarul, deewul. Parce que ñii dañ la bëgg a làq ci kaso bi, toroxal la, minimiser la. Mën nga cee jële jàngoro, mën nañ la def loo xam ne sa dootoo jëriñati sa bopp. Nga indi sa bopp naqar, indil say mbokk naqar, parce que naqar weesuwul tey ni nga mel ci Sénégal yow Wally Seck. Naqar weesuwul tey ñi la bëgg ci àddina yow Wally Seck, ñu ne la ràpp ci kaso bi. Yàlla bu mu am. Ay bu boobaa Yàlla bu ma dee. Ay bu boobaa Yàlla bu ma dee. Kon Sénégalais yi tey bu boobaa ngeen di dégg la seen maam yi daan dundee 1839. Bu boobaa Sénégalais yi liste lay def di rappel seen maam yi ñu daan jàpp jaam, di leen teg ci île de Gorée bi, di leen diri. Yàlla bu mu am. Waaye dama ne fi mu ne ñu ngi lay ootal naan la ñëwal, ñëwal, ñëwal. Yàlla moo la bëgg, parce que Yàlla su bëggee nit day am nu mu doxale. Te Yàlla mënoon na bàyyi nga nekk biir Sénégal ñu toroxal la, mais Yàlla sutura gi mu la suturaal mooy coow li daf fekk nga génn Sénégal.
Kon tey Yàlla jox na la chance. Su dee nag coow li garaawul, su dee xam nga ni yow nii tey boo demee génn ci, wala mën nga maslaa, wala mën ngaa jëflanteeg loo ñoom loo xam ne nii tey di nga ci rëcc, daggal sa billet nga dem. Daggal sa billet nga dem Sénégal. Waaye su dee yow xam nga ne tey boo demee tey ñu toroxal la, te ci tànk toroxal la la ñu jóg, yow tamit. Ana ñoom ñi fi newoon, kenn du leen jàpp ak kenn du leen laal, ñu ngi ci biir kaso bi. Sénégalais xeexaluñu kenn. Ni nga leen di gis ñoo gën a naafiq ñoom sénégalais, ay naafiq lañ, ay hypocrite lañ. Sénégalais bëggul kenn. Sénégalais bëggul boppam sax bay bëgg kenn. Dañuy faawaate. Fi mu ne ñii nga dégg ñu naan Waly seul, Waly seul, Waly seul, na ñëw, na ñëw. Barke alxuraanu karim, boo ñëwoon tey ba ñu ne la ràpp ci kaso bi, billaahi wallaahi taalaahi, dootoo ko defati. Di nga toog naan ana sénégalais yi doon toog naan dañ ma bëgg. Maa ngi la koy waatal, billaahi wallaahi wal kitaabi, bés boo toogoon tey jii tey, sénégalais yi naan la ñëwal, dinaa joxe sama bakken, ñii naan dinaa joxe sama nopp, ñii naan dinaa génn. Barke alxuraanu karim, gis nga boo ñëwee, gis nga tey buñ la téye woon, ñi daan dem Baara Mundi ak ñi daan dem Vogue ñooy génn benn génn taxaw, ku ci nekk yor sa ice cream, ñii yor seen tàngal, ñii taxaw, jigéen ñi yor seeni uppukaay, ñii taxaw sol seeni bot, parce que dëkk baa nga inondé ba ndox ma verte. Ñu taxaw ne bàyyi leen Waly, su ko defee bu ñu leen kii ñu dem baali ji Ibra Naajo, wala ñu dem nu mu tudd Momo Dieng, wala ñu dem Sidi Diop, te naan pourtant de fii moo gën a neex Vogue. Fàtt nañ la, sa jabaray sonn, say doomay am lu leen metti, say mbokkay jooy, ñi la bëgg nag nekk à l'extérieur du rey seen bopp. Gambien yi nag moom bu boobaa dama leen di yërëm, parce que dinañ jooy ba dagg. Su doon Gambie la nag fa lañ la woowee, dama la naan dawal, parce que boo demee Gambie génn subaana ma keroog ba ñu laalee doomu Gambien ba, xale Gambien ba, imam bu yiw bi, imam bu baax ba, nu imam ba tuddati sax, te génnoon naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, Gambien génn naan allahu akbar, ñoo mën a xeexal seen doomu réew. Cim waa Gambie maa leen bugga. Subaana ma keroog ba ñu laalee imam ba, imam génnoon di wax wax juréy ja, di wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, di wax naan waaw lii imam Abdou Karim. Subaa na ma ba ñuy essayer seen nonsense yi, di essayer seen yu ñàkk fayda yi biir Gambie, bañ ko essayer ba Gambie yi génnee naan leen hay, fii sunu dëkk la, fii yu nu kandeem yooyu du fi am, fii yu nu kandeem yooyu du am ci duñu dëkk bi. Fii du Sénégal, fii Gambie la, yu nu kandeem yooyu da ngeen dee caaxaan, waaye yooyu fii du am Sénégal, yi am Sénégal yu nu kandeem yooyu du am fii. Gambien yi sakku. Gis nga bu doon Gambie nga ne, barke alxuraanu karim, bu Gambie yi génnee naan hay, Wally Seck ku ko laal dañoo nu kandeem, Wally Seck dañoo ku ko laal ñun nu kandeem, suma bakken bi lay joxe, kon di nga rëcc. Waaye sénégalais yi nga xam ne ñi lay dem xeexali sax, ñi naan Wally Seck ñoo, ñi naan xola, ñi naan Wally seul ñoo la gën a iñaane. Bu ñu sañoon ñu toroxal la.
Ma leeralaatal la, sëñ Pape.